Li nga wax ci Njaareem.
Waaw.
Njaareem dëkk bu doy waar la. Bi mu jógee Ceyeen Jolof, daa wuti Njaareem rek, waykat ba way dañ ne fa asbaha siitu lin Njaareema muntalixan musqiila innaka lin Njaareema tantalixu.
Eh waay.
Nee na moom baye bon ñu xam ne jikko yu baax yeeg karaama yeeg tedd ngay wéy na Njaareem. Dem na Njaareem. Kon nekkutoon Njaareem de, nekkutoon nit Ceyeen, ci Sëñ Tuubaa la ne, moo ko fa yóbbaale.
Waaw, maa la dégg.
Déedéet, dara nekkut fenn de.
Waaw.
Moom moo fa dem yóbbu ko fa, fekk ko fa. Lu baax foo fekk ñu naan la lu baax lii Sëñ Tuubaa ko moo ko fa àndaale, fekk ko fa. Moom la Yàlla jox ay mbiram, mu moom ko, fu mu jëm jëme fay bagaasam, noonu la tëddee ca kaw.
Daama ko.
Mu agsi Njaareem nag 1912. Fekk loolu mooy dikku, maanaam sëñ Njaareem dafa am dikkuk baatin ak dikkuk saayir. Dikkuk saayir mooy bi muy dem Gànnaar, jaarale nañ ko fa ci bureau benn tubaab bu nekkoon foofu. Nee na bi mu waree jàll suufu Njaareem moo jooy. Ne ko jëmm ju tedde ni yow dikk ba wàcc sama kaw, ma yaakaar ni da ngay dëkk nga nar a jàll. Jooyam yooyu moo tax mu ne ko maa ngi dem waaye dinaa fi dellusiwaat. Loolu mooy saay, loolu mooy baatin bi. Saayir si nag mooy comme moom yóbbu nañ ko Gabon, mënuñ ci dara. Ñu yóbbu Maayomba fu ne, mënuñ ci dara. Ñu indi Gànnaar, mënuñ dara. Ñu yóbbu ci Jolof, mënuñ dara. Ñu ne léegi nañ yàq mbooloo mi. Billaahi, gis nga kuy dof doflu ba kaay yóbbu la Gabon gee. Ay sëñ Tuubaa waay, kenn du daa Mbàkke. Booba Njaareem dañ ko fa indi rek parce que boobu grande ville la.
Waaw.
Ñu ne léegi moom mënatuñ ci moom dara, waaye ñim àndal nañ fexe bañ dikk ci réew mi, jaxasoog di dem ci marché yi ngir lim defoon ci ñoom leer gi mën a wàññeeku. Ndax booba nag bul fàtte ne gaa yaa ngi dox ci siiñi sàkket yi de, di naan ndox mu tàng fees dell ne ca kaw. Ndekete fi ñu bëgg affaire bi faye fa lay fay commencé. Mu agsi Njaareem le 15 janvier 1912. Wàcc 1912.
15 janvier 15, kon 15, 10 at ak 15 fan, 15 sayit la fa egsi.
15 la fa agsi. 15 at yi li ko waral dinaa ci dikk.
Waaw.
Ma nga wàcc, ña ngi ko wàccee ca kër, ca fa ñuy wax ville Diourbel rek. Waaye déggal bayit wi ak ville ba ak na Njaareem mujje. Affaire bi il faut waaw raamu masiri ila Diourbel la daala sachin law aayenu sirra maa fi sayri maa raamu. Nee na ñoom de ñu ngi may sàkku yóbbu Diourbel, waaye bu ñu xamoon li ci ne duñ ko sàkku, duñ ko bëgg. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa sayru mawtun ala man naasau wa adan wa innahu liya ibqaun wa ikram. Ñoom su ma fa demee mooy seenu faatu, ñu jeexal fa takk. Te man moo fay sama des ba faw, moo fay sama tedd faat ba faw. Xam nga loolu lu koy firnde? Maam tubaab yi fañ dëkkoon ràpp na fii may wax ak yow. Doo fa romb tabaxu bees, ñu ngi koy jéem a yeesale lu ne waaye du dem. Fa Sëñ Tuubaa dëkkoon nag fa la dëkk ba màgg jëm.
Waaw.
Moo gën a seeri kër. Déedéet, am fa man fa laa tabax sama kër man, waaye fi ne am fa pàkk dong problème la.
Waaw.
La fa tubaab yi amoon moom dee na, la fa Sëñ Tuubaa am ma ngay soog a tàmbalee dund. Kon loolu daf koo firndeel ci saayir ba noppi firndeel ko ci baatin.
Ci baatin.
Léegi nag bi mu agsee moom Sëriñ Tuubaa ba sanc kër gu mag, dafa wéeru ci xay gi nag bis ndeysaan, daat ne baayaatuhu fil barri tahta shajara wal barru tayyibun wa xawli barara. Garabu mango gëm wéeru woon ca Mayomba naan baayaatuhu fil bahri tahta shajara wal bahru musbidun wa xawli fajara. Maa ngi jaayante ak Yàlla ci ron garabu mango gi, géej gi di duusu. Yaa ngi dégg wax bi?
Waaw.
Géej gi di duusu di far li may bind. Ndax Sëñ Tuubaa foofu dafa dund lu war a metti, mais moom du jàmbat nag. Katabtu wa inni shakirun lastu zastika wa anni maha ma sa anillahu isana. Mu wéeru ca garab ga di bind xasidaam ya. Léeg-léeg géej gi duusu far mbindam ma. Nee na talama tax a jóg bàyyiwuma ca dara, muy jaayante Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak sunu Borom tabaraka wa taala. Géej gi léeg-léeg mu duusu far mbir, waaye comme moom ku mu wax, ku mu teg loxo rek nga déglu ko, te ku mu wax nga dégg, ku mu jox ndigal nga jëfe, mu jóg jàkkaarloo géej gi ne ko ayaa bahru waxid laa tusallis fa rabbuna taala ani taslisi akrim bihi rabba fakun datirabin musbitan min maqafatin min Allahi washhad annani abduhu sabba. Géej googee Sëñ Tuubaa taxawoon di fa sabbal suñu Borom tabaraka wa taala, di fa tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo fa jëkk a taxaw moom Cheikh Amadou Bamba seede ne amul benn buur bu dul Yàlla. Ne moo tax nee na yawmal qiyaam géejug Maayomba mooy dikk taxaw seede ma ci kanam sama kanam Borom man Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Li yashhad bi kawni abda man yaxfiru sanba wa kawni qadimal Mustafa ba Mayomba ليس بكوني عبد من يغفر ذنبا وكوني قديم المستوى بار Mayomba li rabbin xafuurin qad maxa anni danba wa anni nafa iblisa fi bahri Mayumba. Nee na garabu mango gi ma wéeru, ku xëy di nga def lu ma naqari. Sëñ Tuubaa fa mu nekkoon, nee na ku xëy def lu ma naqari. Tubaab yi sax seen poti chambre yi ñuy fanaanoo, bu ndikkee sama wet lañ koy këpp. Da ngay gis màggatu tubaan moo xam ne attanu ko, waaye day log poon. Faw bu dikkee mu yàbbi ko, dikk ba sama wet mu sànni ko. Ku xëy daal di nga def lu ma naqari. Mu nekk ca garabam googu di tagg Yàlla, di ko kañ. Foofu la waxee ni jaamu naa Yàlla foo xam ni keneen ku dul man boo fa taxawee bokkaale. Uwaxidullaha wala su usraku shay'an bihi hiina siwaayi usraku. Ba mu demee ba ñibbi si Njaareem, mu wéeru ca xay ga.
Ne waay.
Daal di soppi bayit wa. Lu mu waxoon fële, simple.
Wal bahru musbilun wa hawlin fajara.
Jaayante naag Yàlla ci ron garab gi, ñi ma wër ñëpp di ay kàccoor, géej gi di duusu. Tey mu ne baayaatuhu fil barri. Maa ngi jaayante ak Yàlla ci jéeri ji.
Fee géej gi fi jéeri ji.
Waaw.
Jéeri ji da xumboon na moom.
Baayaatuhu fil barri taxta sajara wal barru tayyibun. Jéeri jaa ngi leer nañ. Wa hawli barara. Sëñ Modou Lamine Diop Dagana ne alhamdulillahi, ndegem nee na ñi ma wër ñëpp ñu baax lañ, te noo ko wër buñ baaxutoon sax baax nañ tey.
Maa la ko wax.
Dañoo dégg Sëñ Tuubaa de. Waaye xam nga lu mu ci teg, sëñ Amit, looloo garaaw nag.
Lam ca teg.
Nee na sama ñaari garab yii, keneen ku ko amoon ku dul man, genn gi gënal la ci gi ci des. Garab ga géej gay duusoo.
Waaw.
Tubaab ya kàccoor yi wër ko, ak garab gii nga xam ne kum ne kum woo yow, ku xëy li ngay xaar rek mu woo la yónni la. Sëñ Tuubaa moo yor mbooloo moo xam ne kenn ku ne bis bi gën a texe sa bis mooy bis bi mu la yónnee.
Dëgg la de.
Nee na ñaari garab yi xàmmeewuñu ko. Ñu ne ko Mbàkke, lu tax? Mu ne xudratu ak iraadatu, sëriñ si dañ koo jàng taman dama koo lekk. Ci garab googee la Sëñ Tuubaa wéeru woon. Garab googee la Sëñ Tuubaa wéeru ne kataballaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haadihi al-huruufi lam yabqa baynahu wa bayna llaahi xijaabun.
Yaa ngay Ci Yàlla.
Ki wéeru ci garab gii di bind mbind mii, digganteem ak Yàlla kiiraay doxatu fi. Programme bépp leer na, sama diggante ak suñu Borom dara doxatu fi.
Cey.
Foofu la wéeru ne kataballaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haadihi al-huruufi min ahli badrin.
Allahu akbar.
Laa ilaaha.
Nee na ki bind araf yi moom muy Sëñ Tuubaa, nee na ci waa ahlu badrin la bokk.
Shahida lillahu bi anni.
Waaw, loolu tax man bu bisu Badar dellusee rek ba gaa yi di dugal, man moom laa estati ne ko Mbàkke yaa gañe xeex ba de, maa la xam, yaa ko mën a xeex. Noonu yow moo leen faagaagal yow.
Waaw.
Shahida lillahu bi anni waahidu min ahli badrin xaafa minni jaahidu.
Min ahli badrin ma naxaahu jaahidu.
Sëriñ Tuubaa nee na foofu la wéeru ca garab googee, daan ne kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haadihi l-huruuf nasaa allahu ilayhi manaafi al ibaadi wal bilaadi. Ki bind araf yi, njariñul réew yi ak njariñul jaam yi, Yàlla noccee na ko fa mu nekkoon, andi na ko ci moom. Moo tax ku bëggati njariñ moom te àndut ak lor, ci Sëñ Tuubaa ngay dikk, suñ sëriñ man moom.
Dëgg la de.
Foofee la toog ci Njaareem, mbooloo mi wër ko, Cheikh Abdou Lahad, Sëñ Amit.
Laa ilaaha illallah.
Am góor goo xam ni, ndax Njaareem nag Sëñ Tuubaa neex foo war a gis nag. Booba kër gaa ngi fees del. Am góor goo xam dafa dikk defi fan bi gis, bëgg a gis sëñ bi, mënu koo gis, waaye mu def yitte. Bi mu defee yitte ba sëñ bi ne tëll génn, mu tàmbalee jéggat mbooloo mi. Bi ko sëñ bi séenee ne ko jéggat bi matu ko, mën ngaa toog.
Fàttewul ñett ya.
Daan ne ko fàttewuñ yëkk wa. Waa ji wax ci xelam daan ne lii kiimaan la di. Sëñ bi tontu xel ma ne ko kiimaan gu rëy sax. Daan ne kii bi ma bind, dama bind ab kaamil jox ko sëñ Mor Anta Sali, mu ne nañ ko jaay kaamil bi def ko ab dundu. Ma di ko jaay kaamil ba jërut, may dox maag Cerno ba àgg Saalum. Génn góor moo nu wax ne man de am naa fi loo xam ne xamu ba xam ab dong dina ko bëggam déet. Ñu ne ko loo fi am? Mu ne aw yëkk. Sëñ bi ne ko aw yëkk de dañ dul xam nan la ñuy def ba yóbbu ko. Am ku ko gis rek leeru Yàlla dugg ko. Mu daan ne Cerno, bu ngeen ma warlulee ñett, ma dàqal leen yëkk yi mu dem. Mu ne ko yan ñett? Mu ne ko gudd fan lool, am barke lool, dee dem àjjana. Maam Cerno moom daa teel a xam Sëñ Tuubaa, mu ne ko kee bu la nee waaw rek mën na ko.
Sama mag baax.
Xam na ci man loo xam ni kenn xamul ko. Sëñ Tuubaa wax de ci Cerno.
Waaw.
Xam na ci man loo xam ni kenn xamul ko. Am na ci man loo am ni kenn amul ko. Te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu soxla Cerno Faati faj ko. Yéem naa ko, yéem naa ko ngir lim xam ci man te waxu ko, ak la mu xam ci ay araf te jàng ko.
Moom Ceerno yéem na ma ngir lam xam la muy bari bari, xam na ni maay bahrul ulum masori sëñ Daaru Musti.
Maa la ko wax.
Ne ko kee man na ko. Bi ko waxee sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne ko waaw waaw. Mu dàq na ba yóbbul leen ko. Ba sëñ bi jóge fi ba tukki ci géej gi ba del si njaari, mbooloo mi wër ko, góor gay jéggat di dikk. Mu ne ko fàttewuma yëkk wa. Ne ko na nga def ak ñett yang ma waxoon. Mu ne ko ñaaree de am na. Mooy gudd naa fan lool ndax sunu askan maa ci mag. Bi ci toppit mooy bu dee barke moom li ma am ci alal xaw ma nu mu toll. Bu ñetteel bi daal moo ma jaaxal. Mu ne ko bul sikki sàkkane ni nga gisee ñaareel yi, boo faatoo noonu laa lay tàbbale àjjana.
Waaw.
Daan ne ñett maa ci man ñëpp.
Maa la ko wax.
Ñett.
Awuma ci morom. Néew fàtte. Am kóllëre. Bañ ko ma jox ba noppi ñax ma.
Bañ ko ma ñax.
La ilaha illa, kenn du ko jam.
Te lépp dafa firndewu ci jataay bi. Foofee la Sëriñ Tuubaa toog. Benn naar dikk daf fay fan mën a gis sëñ Tuubaa. Sëñ bi génn, mu tàmbali di ñaxtu naan ko la ma la defaloon. Sëñ Tuubaa ni ko héey waay, noonu la ko waxee, héey waay. Waxagul li mu ko defaloon de, dañu ko héey waay, satala ga nga ma duyaloon. Mu daaw mu ne ko ameelu ma la ci jenn àq, ameelu ma la ci jenn àq, ameelu ma la ci jenn àq. Ndax booba Sëriñ Tuubaa dafa bëgg a duy ndox, dikk ba jub teen bi fekk fa mbooloo taxaw, ay góor ak jigéen, du àgg. De dafa teel a yàlla de, màggut baax de.
Waaw, waaw.
Xam nga réew mi fi ne yàgg màgg baax bi bari de, waaye yàgg baax. Sëñ Tuubaa ko def.
Waaw, yàgg baax.
Yàgg baax. Ratax naa la paxtab yàlla.
Yow waa ji may
Yow waa ji may sewal, ndegem gis nga kem Seex Bamba mii tax ma di géwél. Na koy jug di mbër moo xam ne mbër yépp weg na ko. Dëddug Bàmba jaag diineem ja di bi jaaw ba yokku ko. Te diineem ga ak maandoom ga am am ba daqu ko. Te xam-xam ba ak sellal ga sañ-sañ ba yàqu ko. Borom saayir ak baatin la moo tax ñu topp ko. Waaye nag te diineem ja ak maandoom ba am am ba dàqu ko, te xam-xam ba ak sellal ga sañ-sañ ba yàqu ko. Dëddug Bàmba jaag diineem ja bi jaaw ba yokku ko. Loolu moo mat a taxaw. Mooy demul ba nekk paa bi jaaw baax. Moom sëñ Basiru dafa wax ni xuliqa rabbaaniyan. Bi mu wàccee, bi mu bàyyee ween la bàyyee tëdd ci lalub soxna Jaaratullaahi Mariam Bousso. Ba mu déggee soxna Jaara naan qiyaamu layli da'bu saalihiina, bu guddi jotee ca la tàmbalee di taxaw ba fajar taxam lu muy tari.
Maa la ko wax.
Moo tax bi mu jubee teen bi seen mbooloo mi mu taxaw. Naar bi dikk ne ko da ngaa bëgg ndox? Mu ne ko waaw. Mu ne ko andi ma dem duyal la. Dem duyal Sëriñ Tuubaa jox ko. Bi sëñ bi ñëwee njaareem nag mu dikk ba dikk jub sëñ bi bëgg a wax naan ko lamal defaloon, mu ne ko satala gang ma duyeloon ameelu ma la ci benn aq, ndax bi laataa nga ma koy duyel sa gétt sawara la nekkoon, bi nga ma ko duyelee la ko fa suñu borom buddee tabal la àjjana. Duy ak satala laa wax de, ñu buddee ci sa gétt sawara yóbbu la àjjana. Fa njaareem lu julli jumaa ji ba génn soli dàllam dugg, am genn waay bu génn yem ci dàll yi ne xaaral ma wëlbatil sëñ bi dàll yi. Wëlbati yi daal laa wax nag de, yaa ngi may déglu. Bi mu dikkee moom lépp da ciy jàngale. Mu ne tekk daan ne ana ko wëlbati sama dàll yii? Kooku ne ko Mbàkke maa ko wëlbati de. Mu ne ko ana loo ci jublu? Mu ne ko coonab wëlbati bi rek laa doon jéem a teggil. Mu ne ko teggi lees na la ci coonab addina ak alaxira.
Cey.
Booba nag daa fekk mu moom yëf yi de. Booba daa fekk mu moom yëf yi. Fa la defaree góor ñi. Foofu boobu fekk na mbooloo mi bari bari waaye boo xamante ni Sëñ Tuubaa bu yéeneloo moom Malick Ndiaye moo yéene.
Malick Ndiaye, waaw.
Ndeysaan.
Malick Ndiaye
ki ñu dimbali tey ak ëllëg nee na. Jàmbaar ji nee na. Ku baax ki nee na waxtu sàngam na ko ñëpp fekke. Am na boo xam daa yéene ne ku baax ki nee na bu julee takkusaan na fekk mbooloo mépp toog. Mbooloo mépp toog, Sëñ Tuubaa génne ana Ahmadou Diaw, ana Ahmadou Diaw. Ñu ne ko Mbàkke dikkagul, mu ne nañ ko jëli. Ñu taal oto sëñ Isaa dem Paxa Jaw jëli ko mu dikk. Sëñ Tuubaa ne Ahmadou Diaw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waxal mbooloo mi nañ sant yàlla seen borom. Mu ne ko Mbàkke sant nañ yàlla lool, waaye sant nañ la Mbàkke lool. Mu ne ko nee leen nañ sant yàlla seen borom, moo leen bind, moo leen di rey. Mu ne ko Mbàkke sant nañ ko yàlla lool, waaye sant nañ la lool. Mu ne ko Ahmadou Diaw waxal mbooloo mi nañ sant yàlla seen borom. Mu ne ko Mbàkke sant nañ ko lool, waaye sant nañ lool. Mu ne ko nu ngeen defoon nu dul nii ma génn seen diggante ak yàlla. Waaye sëñ bi bu génnee suñu diggante ak yàlla dara du nu jar di.
Ah waay waay.
Waaw, moom sëñ bi bu génnoon suñu diggante ak yàlla nii, yamal xiyam man du ma ko tardeel moom. Damay dikk rek ne ana gi jëm sawara, ñu ne ma nga ne ma waaxu ndànk dem dugg, problème bi leer, ndax man xam naa ni damay dem. Yaakaar naa bari naa ci morom nag, du man dong de.
Ay waa ji.
Maanaam ana gi jëm sax man ma daal di wéy man. Maa ngi rang xam sama bopp yaru, du ma fa taxaw ñu may génnal ay vidéo di ma weer ak lépp. Ok.
Loo gaaw gaaw fa nga fekk gaa yi.
Barke borom Tuubaa Mbakke. Foofu la daan toog.
Dëgg la.
Gaa yi di bind kaamili alxuraan yi, sëñ bàcc di ko yët. Am na benn naar gànnaar boo xam ni alxasan nee na man dootuma ñàkk. Ñu ne ko waaw lu tax? Mu ne man mën na ma bind alxuraan te sëñ Tuubaa mën naa jënd. Maa in ubali iza ma danna zu maali andi bi ujrati xatin mushafil xaali.
Maadaama xaysul wara xayan yubajjiluhu xaqan wa yabdulu fihi gaaliyal maali. Fi kulli yawmin tuwaafi alfu manziluhu. Fi kulli yawmin tuwaafi alfu manziluhu tutla bi amsaaliha min baadi amsaali. Wallahi ma zaadahu illa biha farahan wa badla ma lam tanalhu kaffa bazali. Fa yaxudu lkulla xan xubin wa takrimatin axda nafisi bi aafi dimdimi lbaali. Ka annama axiru lmaquudi awaluhu mimma yulaaqihi min xubbin wa iqbaali. Tilka alkaramatu lam yasfar siwaahu biha fi laalamina min aqtaabin wa abdaali. Wa ma siwaha min anwaahi alxawaariqi la yuxsa, yuaddu, la yuxsa wala yudra bi mikyaali. Daane yaa man yujillu kitaaballahi jalla kama yujillu mawlaahu xaqan ay ijlaali. Ma anta wannaasu istasa wa tajadu fii naylil maali wa hum yasawna lil xaali. Wa hum yabiunahu xubban li ajilihi wa anta tatbaahu li xubbika alwaali. Nee na man dootuma ñàkk xaalis. Ndax Sëñ Tuubaa mën naa jënd te man mën na maa bind, du ma faale ku nay téye xaalisam.
Lu waay am na ko téye.
Lu waay am na ko téye, li fekk xaysul waraa ma nga sax fa muy sax di Sëñ Tuubaa. Daan ne Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne boo ko bindalee ab kaamil, dana la jox loo xam ne ca ngay tàqali ko akum ñàkk. Sëñ Tuubaa.
Xaalis bari baa tax wala barkeeb loxob Sëñ Tuubaa bee tax?
Maa ngi ñëw. Mooy koo xam ni nee na li muy joxe ci kaamil moom karaama la. Daan ne keneen ku bëggoon a joxe loolu sax da nga dul am wërsëg bu toll noonu. Ni mu leen gën a leen ëpp wërsëg di. Daan ne nag yow Sëñ Tuubaa yaa ma ngi jullu kitaaballaahi. Yow yaay màggal téere bi Yàlla bi comme ni ngay màggale Yàlla. Sëñ Tuubaa ni muy màggale Yàlla lay màggale Alxuraan. Moo tax ku ko mas a jox Alxuraan mu jox la loo xamante ni dootoo soxla ab dund yow. Daan ne ko li nga wuuteeg ñëpp mooy gaañi dañuy jaay Alxuraan di ko wute xaalis, ngay jël xaalis di ko wute Alxuraan. Parce que ñoom dañuy jaay àdduna di ko jënde alaxira, yow ngay jaay alaxira di ko, ngay yow dañuy jaay alaxira di ko jënde addina. Yow Sëriñ Tuubaa nag da ngay jaay addina jënde ko alaxira. Te kaamil yi li muy bari bari bu njëkkee nga jënd yëpp. Am na bis boo xam ne sëñ Hamid, Sëriñ Tuubaa 800 kaamil la jënd ci benn bis. Gànnaar di bind di ko yët, Mbaakol di bind di ko yët, Saalum di bind di ko yët, muy jënd ay mool di carax, soo féete woo di ko bindal, mu féete woo di la dundal, soo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox, da lay defal tenuk jigéen, labat ko yit doo ko miin, day gàddu say mbir nga ni tuun, mbaa nga ni gumm nim bi tax, boo ko meree du la mere, boo ko soree du la sori, boo gorewul moom mu gore, kii ku ko bañ ñi nga torox, kii ku ko gis sax ku la gis, ku gis kasi waaja ko gis, su ngeen demee ca boobu bés mu romb leen, kenn du torox daa Mbàkke.
Li ngay wax nii dolli ci xorom tuuti sëñ bi. Dolli ci xorom.
Waaw, moom waaw, moom da nga ko xam, waaw.
xam na li ma ko Xam na li ma ko Li nga wax nii léegi dolli ci xorom.
da nga ko xam.
Soo féetewoo di ko bindal, day féetewoo di la dundal. Boo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox. Kii ku ko gis sax ku la gis, daam ku gis ka gis waaja ko gis. Su ngeen demee ca booba bis, mu ramu leen, kenn du torox. Boo ko meree du la mere, boo ko soree du la sori, boo gorewul moom mu gori. Kii ku ko bañ di nga torox. Foofu fa Njaareem la Sëriñ Tuubaa daan jàngaloo alxuraanam ja.
Waaw, yaa ngi ci question bi.
Daa histoire Daara Kamil. Waxtaan nañ ko bu yàgg, loolu dañ ciy jaaraat. Waaw, daa xëy rek di sëñ Amit ne Ibra Fall nii la def ak tànkam bu tedd ba. Ibra Fall, Ibra Fall, rëddal ma digg bii. Moo rëdd moom Sëñ Tuubaa. Tànkam ba moo rëdd ba mu wër, mu ne Ibra Fall sengeel ma digg bii. Cheikh Ibra sengeel ba mu wër, Sëñ Tuubaa ne digg bii gën ci àdduna.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Daal cee teg lu yéeme nag. Bi mu sengee ba mu wër, dañu digg bii moo gën ci àdduna. Teg ca lu yéeme, daan ne borom dénd bi, borom dénd bi mooy Yàlla mi moom àddina. Soxla na ab déndam, man la rus. Sama kaamil bii nañ koy jàng bis juróomi yoon, bu manqué wenn waxtu asamaan seeg suuf si taqaloo. Sëñ Bay Saar yuuxu ne ko da nga doon nëbb waaye feeñ nga. Yow nga ne bu manqué asamaan seeg suuf si taqaloo, yow da nga doon nëbb waaye feeñ nga. Li ma lay wax mooy dëgg yow. Daal di yuuxu ne ko Mbàkke, ñii nga samp fii ñuy jàng sa kaamil, dama laa bëgg, dama bëgg nga boole ma ak ñoom ma yor leen. Sëñ Tuubaa ne ko Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke sama borom, mu ne ko ñii duma leen booleeg mbindeef, Yàlla mi bind mbindeef yi laa leen di booleel.
Dëgg la.
Ñii duma leen booleeg mbindeef, Yàlla mi bind mbindeef yi laa leen di booleel.
maa ngi Adja
Cheikh Babacar Sarr mucc soobalu ko jox ba du xam fa muy jaar. Ñu fay jàng bés bu set juróomi kaamil. Bu dee bi muy sanc armeelem ya, kaddu jullikaay gi, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana la moo gas, mu gas Sëñ bi tibb ci suuf si ñaan sànni ci kaw suuf si, daan ne sama ñaan gii xalsat naa dimbali képp ku mu fekk ci kaw suuf si. Ñaanaat def ca pax ma maasale ne xalsat naa dimbali sama ñaan gii ku mu fekk ci biir suuf si. Dem rëddal boppam armel yi ne sama kàddu julleekaay gi ku ñu fi teg jullee la suul la ci sama armel yi, bu dee suba la nga yendu ji àjjana, bu dee ngoon la nga fanaan
La ilaha illallah.
Foofu fa njaari moom sëñ Tuubaa. Penc moomu doole penc bi dama la ci wax tuuti. Ab jaay Yàlla day dox ba ci penc mi mu soppeeku. Tëdd ca penc ma nelaw faatu. Sëñ Balla Fally xëy wax ko sëñ Tuubaa. Mu ne ko Mor Balla yóbbu leen ko ci armeel ya. Te ku faatu woon ci yéen li ngeen koy defal lépp na ngeen ko ko defal. Ñu dem yàgg ca denc ba sëñ bi soññee. Ñu yàgg ca mu soññee waat. Biñ ko dencee ba ñëw sëñ bi ne ko yàgg ngeen ca lool di, mu ne ko Mbàkke yaa waxoon ne ku faatu ci noonu lañ koy defal lépp nañ ko defal. Mu ne ko waaye man ku faatu mutuma cee dimbali.
Ku faatu?
Mutuma cee dimbali. Nee na lim man lépp dimbali ku faatu la ci dàq sëñ Tuubaa. Nee na lim man lépp dimbali ku faatu la ci dàq. Loolu la transfert sëñ Abdou Khadir daawul wax kaay ma jullee ji ko, danaan nañ ko dimbali ji. Te soxla wuñ jullee, ndimbal lañ soxla de.
Waaw.
Ndimbal lañ soxla. Mu ne ko ku faatu mutuma ci dimbali ndax li ma ci man kenn mënu ko ci. Mor Balla bàyyi leen ko mu dem àjjanay gàcca. Mu ne ko luy àjjanay gàcca? Mu ne ko yéene wu ko ko woon, bëgg ko woon, defut lu ko ca tax a dem, waaye dooley sama penc mii mu faatoo moo ko tax a dem àjjana. Jëmmi penc mi Sëriñ Tuubaa daf daan tere ko fa sol ay dàll. Am na nu mu xaaji penc mi, lii féete ak daara jumaa ji, lii féete ak këram gi. Da daan wax naan fii xaaj bii mooy àdduna, xaaj bii mooy alaaxira. Lépp lu waay ragal lu jëm alaaxira bu ko ñaanee fii Yàlla dana ko dimbali ba du ko gis. Lépp lu waay bëgg mu jëm ci àdduna bu ko ñaanee fii Yàlla defal ko ko. Waaye njaareem googu fa la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk def fa 15 ans. Kon jàppoon nga 15 janvier 1915.
Waaw, waaw.
Yonent bee ko seet si, sëñ bi dalal ko ci néeg mu def fa 15 jours yoo xam ne génnul néeg bi. Nee na moo waral 15 at Njaareem yi. Bayti Rasul baa ngi ñu la néeg bi la yonent bi fekkoon sëñ Tuubaa.
Waaw.
Néeg ba mu wàccee muy baytul axiir, nga xam ni foofee loolu desu ko nett li loo ko sëñ Mour Moustapha fekkoon. Foofa dafa wax ni képp aajo ju waay am ñaan ko feneen Yàlla faj ko, waaye bu dee fii nag boo fi dikkee aajo yi nga ñaan ak yi nga ñaan yépp la suñu borom di fajandoo. Mas ngaa dégg keesu jinne yi?
Déedéet.
Ma nga njaareem, waaw.
Njaareem rek.
Keesu jinne yi boo dikkee ñun la jinne yi fii buñ musa bu guddi musaana jot dañuy root ndaa yi ba mu fees dell, boo xëyee fekk ñu naan yépp. Foofu lañ ko daan siyaare. Déen mooy seen sëriñ jinne yi, yi gëm Yàlla. Xaw ma ko gëmul Yàlla, moo tax fi ne ko fi bàkku naan sama jinne yi, bàyyi man nga xam ne jinne ngay am tuubuñ de, jinne yi tuub ñëpp jëbul nañ sëñ Tuubaa. Qad waddani man amanu min jinni li wa ci baaxin kaana li bil man ni bee taallaqa alladina aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu. Nee na jinne yi jamonoon teeg moom te gëm Yàlla ñëpp ci moom lañ jébbal. Am na kees goo xamante nii moom la tuddewoon keesu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofa xulamaa uy naar yi rek la fa daan recevoir. Am na kees goo xam ne suñu borom la ko tuddee, boobu moom bu fa duggee kenn du ko fa fekk.
Ah waaw, foofu moom kenn.
Waaw, foofa kenn du ko fa fekk.
Foofu kay.
Waaw, kenn du ko fekk foofu moom sëñ Tuubaa.
Loolu mënta ne.
Foofu moom dong nga fay nekk. Ci njaareem lañ ko bettee woon, bett muy bind, waaye ndekete loxo yépp day saxi xalima, xalima gu nekk di daw.
Loolu kay.
Foofu la ko sëñ Mbàkke Jaxate wate woon. Wat ko ci suba, takkusaan jot mayoon na ko ne ko fu ma fekk, fu ma nekk nag ma fekk. Muy tëb kees yi ba fekk sëñ Tuubaa mu taxaw jàpp di ci kaw karaw gi di lang. 11 heures lañ ko wat ci suba, ci bëccëg suba gi lañ ko wat, ngoon jot karaw gi di daan wat ci kaw. Foofa xar baax gu ne sëñ Tuubaa feeñal na ko fa. Waa barsàq yi buñ masaan a bëgg dara ci sëñ Tuubaa, super bi ñuy yóbbu ci sëñ bi moom la ñuy yóbbante yóbbante bi. Déedéet, super bi da ngay wax li nga soxla, bu dee xaalis la, bu super bi dellu si lim ba nga waxoon ca super ba dana ko ëndaale.
Bool ba la.
Foofee nag la ne woon Hamsatu.
Soxna Aminta Amar.
Foofee la waxoon ne sëñ Amsatu ji de Amsatu. Mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Amsatu, ku ne wut jàmbaar laa it bu mu leen naqari ndax Yàlla nee na jàmbaar laa.
Jumaa jaa ngi fii la.
Waaw, Yàlla nee na jàmbaar laa, fii la ko waxee woon.
Waaw, fii la waaw.
Xam nga njàmbaaru sëñ Tuubaa gii. Ñii ko.
Jumaa jaa ngi nii.
Ah, jumaa sëñ Amit. Jumaa ji nag, jumaa ji nag la sëñ Tuubaa jullee ko rek tabaski.
Jumaa jaa ngi.
Nga ni?
Jumaa jaa ngoogu.
Jumaa jaa ngi nii. Jumaa ji la sëñ Tuubaa jullee ko rek tabaski laa la wax.
Jumaa jaa ngi de.
Ji la ko Yàlla mayoon ca mayom ba.
Jumaa ji la sëñ bi dugg julli, dugg julli laa wax.
Dugg julli.
Te lu ci yéeme mooy ko rek tabaski julli googu sëñ bi mos a julli.
Waaw.
Keroog bi ñuy julli sëñ Bay Garaat nee na dafa toog. Ndax booba suñu borom mayatu ko mu def benn naafila. Bagaan yi fees na dell, amatul fu mu def aw yiw moom sëñ Tuubaa boobu.
Dëgg la, wax na ko de.
Booba da lay gestu rek nga baax.
Wax na ko booba.
Kon nag moom fépp fu mu mës a jaar rek moom sëriñ bi, lu fa baax rek moo ko fa yóbbu, kenn du sëñ Tuubaa sunu waaji.
Jërëjëf Cheikh Bassirou. Cheikh sëñ Bàcci tey dafa dugg foo xam ne gars yi dañ koy cof rek di jàll. Gis nga jumaa ji ñu woon léegi, wax na wax li mu wax lu am solo lu mat a bàyyi xel la. Bi mu koy inauguré te tool bi da ko jënd de. Def demande am ngir tabax jumaam. Def procuration.
Bi muy inauguré jumaa ji booba, dañoo wax ne moom mi ngi ciy loxo. Booba résidence surveillée la nekk.
Résidence surveillée la nekk.
Ku nekk résidence surveillée di te xeer bii ñëw taxaw.
Mooy photo booba.
Mooy photo ba ñu koy inauguré, nga génn, mboolu mépp daje, kooku tereetu la de, daa xamagul lu muy génne ci yow rek.
Daa xam muy génn ci loxo ba
Booba xamagul lu muy génne ci yow ndax rëy, waaye tereetu la de. Lii xam nga lan mooy résidence surveillée, sëñ Baye? Benn àq ak yelleef amatoo ko.